Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Kañ la Macky Sall bëgg a négocier ak Sonko? Macky Sall bu mu ci tollee dëgg dëgg dëgg, musul négocier ak Sonko. Macky Sall pompe na à gaz Sonko. Macky Sall toj na oto Sonko. Macky Sall quadrillé na kër Sonko. Macky Sall agressé na ko. Macky Sall toroxal na Sonko, jël na ko, tibb ko, dugal ko ci oto, photo ko, jël ay carte d'identité am aligné ko, jël ay passeport am nangu ko, photo ko, photo ay portable am, jox ko ay Anita mu dugal ko ci internet bi. Toroxal na ko bépp xeetu toroxal. Macky Sall bu mënoon rey Sonko, rey na ko bu yàgg. Ki la jéem a rey maintes fois réussirul, Yàlla dimbale la. Boo dialogué, trahir nga Yàlla. Ah oui, trahir nga Yàlla, parce que kooku ci ay pexem bu sotti woon, yow doo dund. Jéem na la rey ba sonn. Tubaab bi musul baal Serigne Touba, musu ko baal. Dafa dem ba xam ne mënulu ko dara, mu delloo ko ay njabootam. Tubaab bi dafa dem ba xam ne mënulatu ko dara, mu delloo ko njabootam. Yóbbu na ko Mayombe, yóbbu na ko Wiir Wiir, yóbbu na ko Saint-Louis, yóbbu na ko Mauritanie, fu ne yóbbu na ko fa. Dóor na ko ay fetal, dugal na ko ci guddi Ndakaaru, boole ko gaynde, kon boole na ko lu ne, mais Yàlla moo ko sauvé. Donc Ousmane Sonko, Yàlla moo ko sauvé, du Macky Sall. Macky Sall pexem bu sotti woon, Ousmane Sonko dee na bu yàgg, ndax pompe na ko fi à gaz, toj na ay otom, dóor na ko fi ay lacrymogène, agressé na ko fi, toroxal na ko, jël na ko, génn ko, yóbbu ko ci njabootam, tëj ko fa. Doomam di jàngi, mu tëj ko fa. Doomam jàng ba dee, war a am bac, moromam yëpp am bac, te ñëpp ràññee doomam soin bu ku mun jàng, ku intelligent, mu xañ ko ko. Macky Sall moo xañ soin bu bac. Soin bu a bien réussi, Macky Sall moo ko xañ. Jël ay doomu procureur ak yeneen juge, jox leen ko. Ñoom ñëpp am nañ bourse, ñu ngi fii. Te soin bu ñëpp ràññee nañ ni jàngkat la, borom bopp la. Macky Sall xañ ko ko. Mu war a jàngi, Macky Sall ne ko doo jàngi. Yow gis ay junni junni policier wër sa këram ci ay xale yu ndaw yoo xam ne ils sont juste victimes, dañ faa juddoo, ils sont pas demandé wuñ à naître, pour muy clair. Maintenant médecin am accidenté, ñiy jéem a rey médecin am wadd, amul lu mu ko dundloo, def na barrière, intimidé na ko, emprisonné na ko, empoisonné na ko, lu ne def na ko, mais Yàlla humilier, dem na xeetu humiliation bu ne jéem na ko def, mais Yàlla moo dimbale Ousmane Sonko muy dund. Donc kooku bu pexam sotti woon, heure bi kenn du wax waxu dialogue. Kon heure bi ña ngay dem ci bàmmeelu Sonko naan ko rest in peace. À degré moindre tey ñi ngi naan libéré Sonko. Mais Macky Sall moom heure bi foogul woon ni ci libéré Sonko la ñuy toll, rest in peace Sonko lañ toll. Pexem la mu doon jéem yëpp ci rest in peace Sonko la woon. Tey la dégg libéré Sonko, mais moom ci lu mu calculé woon lépp moo tax Yàlla lu Yàlla wax na ko, waxoon naa leen ko, Yàlla nee na defal say calcul, bu ma paree ma def samay calcul. Mais Macky Sall ay calculam yëpp rest in peace Sonko la woon, que la terre lui soit légère. Mais Yàlla woon ko ni yow moo yoroo bakkan, yor nga pouvoir mais yoroo bakkan. Yàlla seede loolu. N'est-ce pas? Maintenant, malgré humiliation yi mu def, xeetu humiliation yëpp sottiwul. Jël ay nitam tëj, jël ay nitam fenal, jël ay nitam toroxal, jël ay nitam lii laa lee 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 lee, loolu sottiwul. Léegi lan moo indi lii yëpp? Lan moo indi changement de dernière minute entre Macky Sall ak Ousmane Sonko? Waxoon naa leen ko, parce que Macky Sall bu mu demee ñu def se ñu xool lépp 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 lépp, dañoo gis ne Macky Sall, Ousmane Sonko, chercher le naturel, il revient au galop. Bëggoon na éliminer Ousmane Sonko, mais élève Ousmane Sonko, élève moo ko nar a dóor ba toroxal ko. Élève Ousmane Sonko moo ko nar a génn ci palais bi, muy jël pouvoir bi nag war ko jox élève Ousmane Sonko. Loolu xeetu humiliation boobu moom nanguwu ko ci àdduna. Moom munul nangu ni mun na xeex Ousmane Sonko, Diomaye fël la. Te moom ñoom ñaar ñëpp la éliminé woon. Dafa éliminé woon Diomaye Faye, éliminé Ousmane Sonko. Te loolu la jëloon ay milliards am def ci pour ñu éliminer Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Far malheureusement ñu tuutil Yàlla. Non, Yàlla du Yàlla, dafa joué ci lii. Moo tax ku trahir Yàlla nga trahir.
Du da xeexu leen ba jëlee fi indi fi Jomaay, xeexu leen ba Jomaay dem ci élection yi de, déedéet. Yàlla moo génne Jomaay ci mbir yi, pexe yi, parce que Yàlla moo dugg ci xelu juge yi ne leen non, xeeb leen, non, buñ éliminer Ousmane Sonko, nañ bàyyi Jomaay, parce que Jomaay moom du kii, parce que bu boobaa élection yi day tasaaroo, parce que Jomaay ñii dañ nay dem ci Jomaay, ñii dem ci Habib Sy, ñii dem ci nangam. Donc ñoom calculer yëpp, mais loolu yëpp Yàlla moo lëndëmal seen xel, ñu calculer seen calcul ba pare, pexe du yàqu cim xel. Mais bañ ko génnee, lan moo sauvé? Ndekete Sonko, Yàlla wax na ko bu yàgg na ko. Non, mais affaire Yàlla dëgg moo feeñ fii. Dafa mel ni Yàlla ak yonent ak ay yonent. Fekk Yàlla dugal na ci xelu Sonko avant ñu koo jàpp ne ko xamaleel ni bés bu ñu la jàppee neel Jomaay la. Te pourtant mënoon nañ dem ba waxu Sonko boobu noonu du sotti, fekk ñoom téye nañ Jomaay, mais Yàlla moo sauvé Jomaay. Te Sonko bu muy wax ni Jomaay la, moom sax xamul woon ni Jomaay dina dem, mais Yàlla dafa yéeme. Yàlla fexe na ba lëndëmal xelu juge yi ba ñu seen calcul yi mel ni lu baax ci ñoom, génn affaire ba yàq lépp. Far ñu indi audio Sonko yi, Sonko ne waaw, Jomaay laa wax. Loolu moo tax ñoom ñu daw tiit naan ah non, non, yaa mafia, dafa mel ni Sonko ci biir prison bi lay waxee. Non, lii Sonko ci biir la, gars yi waxuñu dëgg, Sonko ci biir. Non, Sonko wax na ko bu yàgg, fekk boobu Yàlla moo nekk ci xelu Sonko di wax. Moo tax ña doon wax ca début bi Firawna la ak Moussa, ñooñu juumuñu. Billaahi, Sonko ak Macky Sall, billaahi, Firawna ak Moussa la, barke Alxuraan. Firawna, bépp góor bu juddoon ci dëkk bi, depuis bi ñu ko waxee ne yow góor moo lay remplacer, bépp góor bu juddoon ci dëkk bi da koy rey. Macky Sall, bépp politicien bu àndul ak moom da ko rey. Karim Wade dafa indi mu rendi mu jàll. Khalifa jóg mu rendi mu jàll. Sonko jóg, mu mel ne dañ ko waxoon ni góor moo lay remplacer, ku lay remplacer nii lay mel, te bu ñëwee ci opposition bi lay ne, mu ne xaaral ma yóbbu ci Sonko, mais Sonko moo ko fi jëlee nii. Kon Moussa ak Firawna moo nekk nii exactement. Bépp opposition bu radical taxawoon éliminer la, négocier ak yow. Sonko moo ko të, mooy Firawna ak Moussa boobu ñu doon wax ci début moo nekk nii. Léegi nag Sonko choisir Jomaay, gars yi bi na Jomaay la. Ñu commencé def seeni calcul trrr. Macky Sall ne non, non, non. Saa yu ñu indee ñu ne Jomaay gagné na, saa yu ñu indee ñu ne Jomaay gagné, saa yu ñu indee ñu ne Jomaay gagné, mu ne non, attends, man du ma jël réew mi di ko bàyyi ak Jomaay di dem sama yoon. Kooku moom gàcce mënu ko gën a rëy. Li may def mooy, xam nga lan la, bàyyi ma dëpp affaire yi arrière, Sonko mi ma doon xeex ma indiwaat ko. Bu ma indiwaatee Sonko, comme ça affaire bi dina relancer waat. Sonko ma jox ko Sonko sax moo ma gën a jox ko Jomaay, parce que lii moom humiliation weesuwu ko. Loolu moo tax mu jaxase carte gi yëpp, arrière affaire yi, xool nu muy def nangam na, mais ba léegi, ba léegi rëccagul. Dëpp na carte gi kut kut kut, Yàlla wàcc fi Sonko, Jomaay rek, Jomaay taxaw di ko xool. Daw na jaxase kut kut kut, nañ def nii, nañ def laa, ba léegi jàll di indiwaat Jomaay rek naan ko kii la de, kii la de, kii moo lay toroxal, kii la lañ fi jël. Léegi moom lan la des, moom lu mu bëgg a def mooy jóge fi sans ay élection. Bu boobaa du ne kenn remplacé na ma. Bu boobaa du jël réew mi di ko dénk keneen. Bu boobaa day dem, moom day yeggali mandat, démissionné wul de, pour ñu koy wax naan le 2 day démissionné, déedéet, le 2 la jeexal. Donc moom nee le 2 day dem. Donc bu fi organisé wul ay élection, bu boobaa day mel ni moom dem na. Bu boobaa sax balaa gars yi di organiser, moom bu ko neexee mu dem Maroc toog, parce que bagage am yëpp a ngi Maroc. Te waxoon naa leen ko, Marrakech fa lay dem toogi bagage am yi. Kon waa ji bu génnee le 2, le 3, le 4, le 5, bu ko neexee mu dem toogi Marrakech, génn ci. Amadou Mame Diop nag, ay bu Yàlla nattoo Sénégalais ba Amadou Mame Diop toog fa. La ilaha illallah. Ay waay, Yàlla, Yàlla bu ñu fekkee loolu, Yàlla bu ñu dund ba fekk réew mi Amadou Mame Diop di fa toog. Kon ma xam ni Yàlla nattu na Sénégalais yi dëgg, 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 dëgg. Bu boobaa nag ñu war a gëstu lan la Sénégalais yi def ba Yàlla teg leen xeetu natt bu mel ni ba Amadou Mame Diop toog ca réew ma naan da koy jiite. Mais Macky Sall loolu mooy pexem. Pexem mooy lan? Mooy nan la mun a def ba réew mi du ko fi bàyyee Jomaay. Loolu kese moo waral lii lépp, lii lépp looloo ko waral. Soit ñu arrière affaire yi, ma mun ko jox Sonko, ñu dem ay élection, Karim Wade ñëw, Sonko ñëw, ñu baatirawaat carte gi, ñoom ma may leen chance ñu ñëw, ma teggi léegi amnistie ko, raxas lépp, dem sama yoon. Au cas où bu loolu mënul nekk, ah, bu boobaa ma bàyyi leen seen réew le deux, nga xam ni kenn du ma jiite. Mais est-ce que tout ça, calculam yooyu yëpp, sénégalais dañuy toog di ko seetaan mu koy réussir? Voilà la vraie question. Mooy ñun Sénégal, lan lañu suñu existence? Est-ce que am na sens bu fekkee ni réew bu ñu nekk, ab nit moo fi nekk, pour une première fois dans l'histoire du Sénégal, nit dem def mandaam dem, mi ngi mel ni ñu dénk la ab kër, nga nekk ci kër gi di diriger, di diriger, di diriger, di diriger ba war a dem, mais da nga war a jël caabi bi am koo ko jox ne ko maa ngi dem, mais nga bëgg a jël caabi bi teg ko ci mbedd mi dem sa yoon. 12 ans nga def ko ci kër gi, ab dëkk ñu jox la, amoo foo nekk, ñu jox la kër nga nekk ci kër gi 12 ans, desatul léegi lu dul dem. Au lieu nga delloo caabi bi, mais nga jël caabi bi sànni ci mbedd mi dem sa yoon. Loolu la Macky Sall bëgg a def. Kaay leen ñu dialogue wala ma jël caabi bi sànni foofu dem sama yoon. Le 2 avril bu dara amul ma sànni fa caabi ji dem sama yoon. Dialogue bii nag, dialogue bii lenn kese moo ko waral, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo waral dialogue bii. Jeu bi yëpp Ousmane Sonko la. Dialogue bi Khalifa Sall taxu koo jóg, dialogue bi Idriss Seck taxu koo jóg, dialogue bi Karim Wade taxu koo jóg. Dialogue bi Macky Sall moo jéemal yëfu dëmm bu ne, jéemal na ko Sonko, munu ko, mu ne xaaral ma jéem a xool ni ñuy dialogue. Gis nga Sonko bu ne woon waaw, Idrissa Seck bu naroon ñëw sax, Sonko bu ne woon waaw, ok, nañ dialogue. Mais léegi nag xam na la, bëgguma fa gis Idrissa Seck, bëgguma fa gis Khalifa Sall. Macky Sall moo ne woon ku fi ñëw ma ñuus la. Alors Khalifa, waaw, boo fi ñëw mu noq la, boo fi ñëw ma ñuus, bu ñëw Idrissa, boo ñëw ma noq la. Sonko bu ko neexoon sax mu ne waa nañ dem waxtaan, mais bëgguma fa gis kenn. Macky Sall mooy jël téléphone am ci boppam woo leen, ku ci nekk mu saaga la ndey nag, ku ma fi gis dinaa nangam taan sa ndey laa la wax, taxu leen maa jóg. Wallahi la azim, bu neexoon Sonko daan ko waa nañ dem dialogue, mais bëgguma fa gis kenn nag, mbalit mi yëpp bëgguma leen fi. Kon Macky Sall mooy jël téléphone di leen saaga benn benn, ne ku ma gis ci sama dialogue bii dinaa ubbi sa nangam taan laa la wax, maa ngi xaar ba kenn taxawa ba kenn indi fa sa taat. Bu ko neexoon, bu loolu ci day dépendre ci Sonko. Kon moom Macky Sall moom ñii yitteeluñ ko, mbalit mii yitteeluñ ko de, ñoom Sonko moo ko yitteel, moo waral dialogue bii kese kese, amul keneen, amul ku ci ndayam liggéey ba Macky Sall soxla la, parce que ñooñu ñëpp Macky Sall moxoñe na leen ba pare, moxoñe na leen bu yàgg ba teg leen nële. Léegi nag bu Sonko ñëwul, dinañ jéem a def seen benn faux dialogue. Waaye léegi xam nga lan moo grave? Réew moo xam ni 20 candidats, 19 candidats, 19 candidats, 17 yëpp ne ñoom demuñu, nga ne yow di nga dialogué. 17 yëpp ne demuñu, ñaar ñoo ne dañuy dem, nga ne da ngay dialogué. Waaye koy dialogué? Waaye ñun suñu réew mi dañ koy bàyyi noonu, ñoo xam ne dañuy candidat dem di ñu dialogué ñun suñu date. Ah, mais date bi suñu data, waruñu mun a seetaan ay nit, ay samba boy di ñu choisir suñu date. Date bi suñu date la. Ñun ñoo choisir ne dañoo bëgg ay élection avant Macky Sall dem. Li muy bañ, humiliation boobu day am. Nañu organiser suñu élection, ku gañe mu jox la affaire bi balaa moo dem. Humiliation boobu muy taw dana ko am. Date bi nag suñu data, du datay kenn. Ba kenn war a mën a dem foofu, usurpateur, bandit toog fa naan da ngay dialoguer. 17 candidats, yow doo candidat, kenn choisiru la, nga ne danga ñuy dialoguer. Loolu jàmm la yow? Ah, xanaa nag ab kër, boroom kër ga faatu, ñuy wax nan la ñuy defee héritage bi, ay doomu biiral toog di ko réunion. Ay doomu biiral ñi paa bi jur dëgg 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 si seen takk seen yaay, ñoom ne ñëwuñu ci héritage bi. Ay doomu biiral toog ne ñoom dañuy waxtaanee héritage u kër ga. Waaw, loolu jàmm la? Loolu ba xam la ma leen laaj ba xam jàmm la. Nan la ab réew, ab kër, borom kër ga ne day dem, ñamu jur ci siraatal mustaqim, kenn ne ñëwul. Am na ay doomu biiral, ñoom ñu ñëw ne dañuy waxtaanee loolu.
Dañ koy waxtaanee. 17 candidats ne demuñu. Kon lundi bu dee 17 candidats yooyu demuñu, Macky Sall bu fa teniree dialogue, ñoo may waxtaanal ñëpp, kenn ñun yabaluñ ci kenn te kenn tekkiwu ci dara nag, kenn tekkiwu ci dara. Foofu Idrissa Seck moo fa nar a dem, Boun Abdallah Dionne. Idrissa ak Boun Abdallah Dionne ñoo fa nar a dem toog. Mu nag mu mottali ko, mu fattee ko borom beeke yi. Bu ñu nee la borom beeke yi mooy borom yat yi nga xam ne ñoom bu ñu solee ñetti abdu teg ci ab yat, kii bopp siñeel, kii bopp kaña, kii bopp janax, ñoom ñëpp ñu ngi yor ay yat ñëw toog sol ñetti mbubb nag, jël mbaxana bu gudd teg, mbubb yu tàng jër, ñu toog nag di xuj xuju di xool. Mais kii kan la? Non, man maay Sëriñ Dakar. Lu la ko def? Non, Sëriñ Dakar. Yow nag? Non, Sëriñ Jurbel. Yow nag? Sëriñ Matam. Yow nag? Sëriñ Kaolack. Yow nag? Sëriñ Podor. Yow nag? Sëriñ Ziguinchor. Ñu toog. Ñooñu daal, ñooñu nar a dialogueel, ñooñu ñoo fa nar a toog. Ku nekk ni ab sëriñ nga yow. Sëriñ Dakar, Sëriñ Jurbel, Sëriñ Matam, Sëriñ Podor, Sëriñ Dagana, Sëriñ Bakel, ñoo nga doon toog nag, ñoo sol seen i ñetti ab yu tàng jër, moo plus 45. Mais ñi ngi sol yu tàng jër nag, di ku nekk di mbeb mbebi. Kan moo leen yónni? Ku leen yabal? Seen kër sax mënuñu fa dialoguer. Ñi ngay gis ñooñu ñëpp dañu am problème ak seen jabar yi, mënuñu sax dialoguer. Ñu fa nekk ñëpp, boo leen xoolee, dañu am problème ak seen doom yi, mënuñu dialoguer ak seen doom yi, mënuñu dialoguer ak seen jabar yi, mënuñu dialoguer ak seen doom yi, na ñoom dañuy dialoguer. Mënuñu dialoguer ak sax seen waa kër. Ahmed Khalifa Niass jubawul ak sax seen waa gàlle. Mais kooku nan la lay dialoguer? Koo xam ni moom ñoom a bokkal sax benn baay jubawuñu, mu lay dialoguer. Xanaa balaa ngaa dialoguer nit, dem dialoguer sa biir kër. Mooy li may wax Sénégal, ab chef de quartier boo xam ni këram ma ngay tàkk, yow nga am problème dugg ci kër chef de quartier bi di mu war leen àtte. Réew mi dañoo war a xool lépp problème la, même chef de quartier dañ leen war a xool. Kër gu chef de quartier bu nekk ca koñ ba moo gën a sikk ñëpp. Yow nga am problème ak sa jabar, moom jubóowul ak jabaram, takk na 45 fois, jabar yi daw. Kër ga chaque jour ñu àtte ay jabaram. Yow nga am problème ak sa jabar, dem ci chef de quartier ba. Yow sa waay da ngaa yab nit yi. Chef de quartier bu mënu la fajal, mu fa am problème. Chef de quartier bi ci boppam chaque jour ñaareelam ak ñetteelam ñeenteelam ña ngay reyante. Kon kay boo amee problème dugg foofu, xanaa moom mooy da nga ñëw pour yokk lu problème, mais mënoo fa am solution, parce que moom ci boppam dafa am problème faj ay solution am, amul sax solution am, problème am dafa am pour problème faj ko. Wala chef de quartier dañuy xool ab njublang, ab paa bu màgget am yu weex rek, ñu jël def la chef de quartier. Fekk yow nga war a régler problème mu koñ ba, te yow yaa leen ëpp problème. Mais looloo am ci réew mi, looloo am ci réew mi. Koñ yi, chef de quartier amul benn jeune, benn jeune amu fa. Ay paa lañ jël te seen kër yëpp a tas. Donc Sonko moo waral dialogue bii, waaye Sonko demul ci dialogue bi, demul. Di leen wax ni nag yëg nañ lépp. Ñoom Macky Sall woo nañ El Malick téléphone di ko wax pour mu ñëw ci dialogue bi, mais El Malick a décliné l'offre. Il a décliné l'offre. Woo nañ ki nga xam ni moom mooy Fadilou Keita. Ñoom Macky Sall jël nañ seen téléphone, woo nañ Fadilou Keita, il a décliné l'offre pour mu ñëw, pour ñu yónnee ko invitation. Woo nañ Abbas Fall, il a décliné l'offre direct. Ñoom ñooy retourné génn di wax ni dafa am ay pro Sonko ak pro Diomaye. Moo tax dëkk bi jamono ji mi ngi tulleeg male ak ay pro Sonko, pro Diomaye. Loolu amul de, ñoom ñoo koy créer, ñoom ñoo koy créer de. Pro Sonko ak pro Diomaye amul ci réew mi. Attention, temps yëpp boo leen déggee coow li pro Sonko, pro Diomaye, non, waa pro Sonko dañoo bëgg a dem, waa pro Diomaye ñoo bañ, c'est faux. Y a pas de pro Sonko, pro Diomaye. Diomaye musul choisir boppam. Diomaye a toujours été derrière Ousmane Sonko. Diomaye musul demal boppam. Bu ko defoon tam day ñàkk, parce que kenn faaw fi Diomaye, kenn waxul Diomaye, Yàlla Sonko la wax, Sénégalais yi ne Sonko. Bu Diomaye doon dem, waa këram sax duñ ko voteel. Diomaye bu amee ay nit yu ko voteel, Sonko moo tax, parce que Diomaye jéem na doon sax maire Ndiaganiao, joxuñu ko.
Donc pour wan ne ni barkey Sonko la Diomaye de jëfandikoo. Fii ku fi nekk, ñoom ñëpp politiciens yu àndoon ak Sonko yëpp, barkey Sonko lañ dundee. Kenn amu ci doole, ku ci demal sa bopp torox. Maa la wax loolu. Sonko ab leer la, boo ko jegee leerlu. Sonko boo nekkoon ci lëndëm, boo ko jegee leerlu. Donc Diomaye musul woote leneen, musu leen ko dégg mu ne am na pro. Fii benn pros moo fi ne, pros pro, pros pro, les produits pros ñoo fi am, amul leneen. Donc fii ñaari parti amuñu fi, pro Sonko ay pro, fii pro pros moo fi am. Ku Sonko laal nga leerlu, ku mu bàyyi nga lëndëm, ku mu laal nga leerlu, ku mu bàyyi nga lëndëm. Bi mu fi leerloo Barthélemy Judas Dias, ba mu ko bàyyee la Barthélemy nekk ci lëndëm ba léegi. Ñaqutoo xepp, foo ko fekk mi ngi ñuul kukk, ñaqutoo xepp, ci lëndëm rek lay dox. Ku mu fi ne ñukk nga naqari, ku mu jàpp nga defaru. Donc tey Sonko moo nañu jàpp leen Jomaay, ñu jàpp Jomaay. Bés bu xëyoon nañu bàyyi leen Jomaay, ñukk lañ ko fay def ni yàq bu naqari. Billaay, boobu ngay xam ne Jomaay amul mbokk. Jomaay bu ne huu rek, Sonko ne bàyyi leen kii. La ilaha illallah. Kon Jomaay dina gedd sax njuréem, dina xam ne saful dara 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 dara. Donc Sonko moo ne mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ñu jàpp ko. Bés bu Sonko génnoon ne bàyyi leen Jomaay, kon nga xam ni gaa yi mën a bàyyaate, kon nga xam ni ñukk lañ koy def ne yàq bu naqari. Donc fii benn fi am, fii Sonko fi am, Jomaay amu fi, keneen amu fi. Pro Sonko moo fi am, pro Sonko, ñëpp ay pro Sonko lañ, ñëpp ay pro pros moo fi am, ay pro pros. Sonko moo ñu bàyyi loon kàddu ne jàpp leen ci Jomaay, moom la ñuy jàpp. Bu génnee ne bàyyi leen ñu bàyyi, bu génnee jàpp leen ñu jàpp. Mais tant que lim ñu bàyyi loon moom la ñuy téye. Lim ñu bàyyi loon mi ngi dund. Bu doon daa dee sax, ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla na yéex. Bu doon daa dee sax ñu ne ah, lii la ñu fi bàyyi loon, mais mi ngi dund, mun na wax. Nee na nañ téye ci Jomaay, moom la ñuy téye de. Ba mu ñëw nañu ana lu ma leen dénkoon, ñu ne ko mi ngi nii, mbaa toppatoo ngeen ko? Waaw. Mbaa defar ngeen ko? Waaw. Mi ngi nii de. Ah sëñ bi, ah kontaan naa ci ni ngeen ko toppatooyee, lii laa leen waxoon. Bu ñu ñëwee nag fekk mën nañu waa indi leen li ma leen joxoon, nii laa koy defee. Bu boobaa dañ ko ciy topp rek. Wóolu nañ ko, Sonko wóolu nañ ko. Donc amuñu xel ñaar ci ay waxam. Lum ñu wax mooy jàpp leen Sonko, jàpp leen ñu Jomaay, joppal nañ leen, jàppal nañ ko Jomaay. Bu ñëwaatoon nañu bàyyi leen ñu ko, ñu bàyyi ko. Bu ñëwoon nañu li ma leen dénkoon foo leen ci toll, ñu ne ko mi ngi nii de sëñ bi. Ah waaw, toppatoo ngeen ko kay, vraiment macha Allah, rafetal ngeen ko. Donc fii Sonko moo fi ne, amu ñaari pro amu fi, benn nit moo fi ne muy Ousmane Sonko, point. Ku ñu jàpp Sonko tax ñu jàpp la. Sonko la Yàlla faal, nañ ko faale. Ku faalewul Sonko bu leen ko faale. Aw leen waay. Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Sonko bu leen ko faale. Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Sonko bu leen ko faale. Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Sonko bu leen ko faale. Kon bu leen fàtte loolu. Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku Sonko faale ñu faale la. Ku Sonko faalewul ñu bàyyi la fa, fàtte la. Ku Sonko faale ñu faale la. Ku Sonko faalewul ñu fàtte la. Nay leer, Sonko moo fi nekk, ñun moom lañ gëm, gëmuñu keneen. Bu ñu nee jàppal kii ñu jàpp, bàyyil ñu bàyyi, jàppal ñu jàpp, bàyyil ñu bàyyi, du jeex na. Ba mu ñu waxee jàppal, jàppal leen ma ki nga xam ni mooy Barthélemy, jàpp nañ ko. Bu mu nee bàyyi leen ñu ko, ñu bàyyi ko. Kon lu ñu Sonko wax la ñuy def. Fii ñaar amu fi, ñett amu fi. Ku fi jëfandikoo bàyyi rek Ousmane ba foog ne yow nga tegal kay nekk de, ñukk lañ la fay def ne yàq bu naqari. Yaay gën a naqari laa la wax, koo gis Sonko fi ne, point un, amul ñaar, amul ñett. Moo ñu dénkoon Jomaay, ñu ngi ko téye. Bés bu ne delloo leen ma ko, ñu delloo ko ko. Bés bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Donc fii kenn amu fi daraja, kenn fi amu fi kattan, kenn amu fi mënin. Fii Sonko fi ne, point point, nay leer. Donc fii comme ñoom Macky Sall yi di jéem a gëmloo ci biir xelu nit yi na ay pro Sonko, pro Diomaye dañoo xuloo, ay fii lañ jàppanteeg di xëcc ci suuf di woo ay El Malick. Fii El Malick dafa lànk, ay bandi lañ, diviser pour mieux régner la ñuy jéem a def. Mais bu ñu ñëwee na dem ci El Malick, dañ ñëw ci man na ma El Malick da bañ na dañ ko bëggoon jox oto, jox ko motard. Mu ne oto, ñu ne waaw, dañ ko bëggoon jox oto, jox ko motard pour mu ñëw représenter Ousmane Sonko, mais daal lànk. Ma ne d'accord, kon baax na.
Ñeneen ñañ dem ca ki nga xam ne mooy Fadilou Keita, ñu woo Fadilou Keita di ko proposé 4x4 bu koy jël si, mooy oto ministériel yooyu tooy xepp yooyu noonu, si X6 xaw ma, je sais pas, oto yooyu noonu yu ñuul yi ak motard. Ki nga xam ne Fadilou Keita lank ba tëdd ci suuf ne mukk, fii benn kàddoo fi am, Sonko la, ci ndigalam la ñuy dox, ci ndigalam la ñuy wéyee. Moom tam mu rejeté. Donc ñoom diviser lañ bëgg a def, jël ay nit indi leen ne leen ñii Sonko leen yabal, jël caméra yi teg leen pour ñu ne ñii ñooy représenté Sonko. Kon waa coalition Diomaye ñoo bañ, mais waa Sonko yi ñi ngi nii. Loolu lañ doon jéem a def. Loolu nag ñun nañ xam ni fii Sonko fi ne mooy dogal, moo naan waaw ñëpp ne waaw, moo naan déet ñëpp ne déet. Ñoo ko wóolu, ñoo ko wóolu jox ko. Donc képp ku fa dem, déggu leen benn yoon pros wax ni maa yabal. Képp ku fa dem sa bopp nga demal, demaloo, demaloo de. Képp ku fa dem sa bopp nga demal, na la engagé yow. Boo amee paas mun a dem foofu, sa bopp la. Sonko yabalul kenn, yónniwul kenn, nay leer. Voilà. Non, Imam Dramé bokkul Pastef. Imam Dramé nekkul ci, maanaam nekkul ci ossature Pastef. Imam Dramé am na droit dem fu ko neex. Est-ce que Imam Dramé fu muy dem da leen di tàggu? Ah mais bu ko neexee, Imam Dramé nag am na droit dem fu ko neex nag. Loolu moom vraiment du débat. Ah, Imam Dramé nga wax de, am na droit. Buñ ko invité mu dem, am na ci droit. Ah mais ça va tamit, am na ci droit lekk suppu kànja, am na droit lekk mbalax, suluxu mbalax, am na droit lekk ñànkatang. Bu ko neexee mu ne ñànkatang bi dafa ma ci ñeex, bu ko neexee mu def ci ñeex, loolu droit am la. Ñun ñu ngi leen, ñun Pastef lañ la wax, ñi nekk ci ossature bi, maanaam porte parole ba mooy nangam, mais ku ci nekk bu la neexee yow defal la neex. Loolu sa waay nag sa te dëgg-dëgg ossature bi la ñuy wax, maanaam organisation structurelle bu Pastef. Ñooñu ay représentant lañ, ñooñu ay représentant Sonko la. Mais keneen moom tu es libre def bu la neexee nga dem, ku mu neex demal. Ah, ñun sañ yoon na ci, mais ossature bi lañ la wax. Xam nga ki nga xam ne El Malick am na lu mu fay représenté, ki nga xam ne moom mooy Fadilou Keita am na lu muy représenté, ñi ngi ci bureau ba. Ki nga xam ne mooy Abbas Fall am na lu muy représenté, ki nga xam ne moom mooy Jules Souley, Birame Souleye am na lu muy représenté. Ñooñu lañ leen wax. Voilà, organigramme Pastef bi lañ wax. Ñooñu moom am na représentativité, mais ku mu neex nag yow bu la neexee nga dem, yow la. Mais organigramme Pastef lañ leen di wax. Voilà, nay leer. Ñooñu dañu am lu ñuy représenté. Ñooñu demaluñ seen bopp, moomatuñ seen bopp. Kon na leer. Maintenant ni ñu ko waxee rek, ñun Sénégal dinañ manifesté wu, le peuple sénégalais dina manifesté wu, dialogue boobu dina manifesté wu, parce que ñun xam nañ ni Macky Sall musul changé. Ki nga Macky Sall, sa Macky Sall bu lay raay, xam nga ne daa yàpp bee saf poson rek. Macky Sall gaynde dina rëbb ba dee di mar yàpp. Gaynde buy mar yàpp mar, xam nga ne gaynde buy maree bëñ yaa daanu de. Gaynde fu mar, gaynde gis yàpp di ko mar, bëñ yaa daanu. Bu ko mënoon warax sax warax ko. Bukki buy mar yàpp sa waaye Bourgi moo fi feebar. Premier Macky Sall ne indil leen ma ko tribunal la ñu yóbbu Bourgi ak ñu jam ko ay piqûre, teg ko ci brancard. Nga xam ne waa ji sarik la de, da lay lekk. Billaay dafa sax Sonko yàbbi ko, mais da ko doon wann, da ko doon wann. Bourgi la jël, Bourgi ñu dóor ko ay butéel. Macky Sall ne indil leen ma ko ci tribunal ba. Bourgi nekk ci lalu hôpital ba de. Ñu ne ko Macky nee na ñu indi la, mu ne ah mais xanaa doo na ma juger sans man sax. Mu ne déedéet, nee na dañ lay indi. Docteur yi ñoo ci topp, lonkal ko ay butéel, indi ko ci brancard, tëddal ko. Waa ji mi ngi tëdd, ñu koy jugé, mu tëdd brancard ci brancard, docteur yi taxaw, ñu samp ko ay perfusion, ñu koy jugé. Gis ngeen gis loolu Sénégal la am. Kan moo ko def? Macky Sall. Kon xam ngeen ni kooku bu jekk woon Sonko ci pexem boobu, wan na ko bu yàgg. Kon heure bi mi ngi cimetière. Billaahi, bu ko jekkoon dëgg dëgg dëgg. Non boy, Macky Sall sadik la de, mais Macky Sall caaxaanul de.
C'est-à-dire vrai vrai dëmm la, dëmm. Noonu la def Bourgi. Mës ngeen gis loolu? Tribunal bu ngandam mu ñëw indi nit ci hôpital la ko fekk, naka tegal leen ma ko ci brancard. Ñu tegal ko ci brancard. Ñu ne ko mais président, ki daa feebar. Mu ne déedéet, samp leen koy perfusion. Ñu samp koy perfusion. Mu ne indil leen ma ko. Ñu indil ko. Tribunal lañ ko teg, mu tëdd, ñu koy jugé. Kon xam ngeen ni dialogue bii, dialogue naa defaru ba mu rafet rek ma daw ko dem la, naa ko rafetal, xool nu ma mën a rëccee, ngir nu ma mën a rëccee ba dem sama yoon. Mais réew mii, réew mi suñu réew la, du ñu nangu loolu. Donc ñëpp dañuy taxaw, dañuy ay série de manifestations à partir de demain. Nee na dialogue bi 2 fan la. Kon xam ngeen ni loolu du dialogue, 2 fan du dialogue. Seetlu leen, seetlu leen dara. Maa leen wax noonu, loolu ñu nar a def noonu. Macky Sall moo ci wax lu ko neex, tàccu rek. Fu nekk nii ay car lañ décidé yóbbu, sotti fa ay junni junni car waa APR. Ku fa dem ñàkk, ndax looy wax du saf. Lu Macky Sall wax ñu waay waay tàccu, looy wax ñu ku fa dem ñu toroxal la. Gor bu fa dem ñu toroxal la. Seen partisan yépp pare nañ ay car, dinañ fa dem fees fa dell. Macky Sall lu mu wax parfum lay xeeñ. Loo wax lu arrangé wul buur ñu yuuxoo la. Macky Sall moo fay nekk rek di wax lu ko neex. Waaw, non, c'est décidé du def benn dialogue te waay waay, duñ sax déglu, duñ sax déglu mu pare. Balaa commencé sax ñu yuuxu. Lépp lu Macky Sall wax ci waxtaan boobu dañuy tàccu di jubilé. Waaw, non, kii du nit, Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la, yow Macky Sall, Yàlla la, Yàlla la. Képp kuy gor boo demee foofu ñu toroxal la. Maa la wax loolu. Bu dee nag dangaa bëgg sa xeetu torox, demal, doo fa tekki dara. Moom mooy buur bi, mooy buuma ko bum mi. Lu mu wax ñu tàccu, bu doxatee ñu tàccu, bu sawee ñu tàccu. Man sax dama bu may ñëw dama saw, maram nee na ma sawal, ma ubbi bunt bi saw. Ay waay, Yàlla la, Yàlla la, loo Macky du nit, nee na dafa saw, nee na dafa saw. Ba ma toogee sax nii ak Marème, bu ma yeewoo Marème daf ma jox ceeb bu bëri diwtiir, mais dama doxat. Macky nee na dafa doxat. La ilaha illallah, la ilaha. Ñoom mbay pex nekk fa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay waay, Macky nee dafa doxat waay, parfum la mu xeeñ, ndeysaan, parfum bu dàq ci monde bi lay doxat. La ilaha illallah. Gars yi di xam bu ma doxatee sax après tuuti ma buub, mais buubu ma après ma ne ko ma j'ai failli faire caca ici, mais après ma ne naa dem ci dialogue. Noonu la fa nar a demee. Léegi nag yow bu fekkee ne sa ak njureel baaxul, nga nar a toog foofu, waa ji naan ay bu ma yeewoo damaa saw, maram jox ma benn sulux mbalax bu bëri diwtiir, après ma bëggoon day doxot, ñuy tàccu, nga toog foofu noonu. Yow sa ndey lu mu liggéey lii la la liggéeyal? Yow nga toog ci dialogue, waa ji di wax lu ko neex, ñuy tàccu di yuuxu, mu indi fa 1000 géwél ak juróom-ñaar. Suba da ngeen fa fekk ñoom mbay pex ñu taxaw yoram micro ba, ñoom waa ji nekk RTS tam yoroon affaire nekk ci làmb ga, ñoom nga fay fekk ñu yor seen ñetti garam bu ba nag di yuuxu laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, di daanu yësi. Nga toog fa yow, sa ndey liggéeyu dara, yow nga toog fa yow nekk observateur, ñuy tàcc, ñu koy tàcc rek, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, di riir. Nga toog kan kenn ñaanul humiliation yooyu. Ku fa dem ñu humilier la. Ku fa dem dina mel ni sa ndey musul tekki dara ci réew mi. Ku fa dem dina mel ni sa baay musul tekki dara ci réew mi. Day mel ni baayu gardien bi moo gën sa baay, parce que moom baayu gardien ba, kii doomu gardien ba, doomu gardien la, doomu gardien bi lu mu wax ñu tàccu. Doomu raxaskatu duus yaayam fa loolu la doon liggéey, mindaan raxas duus kër Macky Gassama. Ñu jur seen doom muy seen taaw bu góor, amuñ kuñ koy tuddee, ñu dem tuddee ko fa ñuy raxasee duus. Xam nga ñi sonnoon nañ de, fa ñuy raxasee duus, fa sa ndey di juuti di raxas fa duus, sa baay dafa dem ñu naan ko Kumba ngay dugg marché, ñu am doom amuñu kuñ koy tuddee, ñu ñëw tuddee ko waaja. Xanaa loolu mooy esclave bu bëgg esclave boo xam ni dafa dem ba fin mètre am, ndeysaan. Ndax puqus bu mu leen fa joxoon, Macky Gassama jox leen fa benn puqus, nekkoon maire de Fatick, nekkoon député. Yaay ji bu yeewoo, Macky Gassama ak jabaram yi lu ñu day, yaay Macky Sall moo koy raxas douche bi, mooy raxas douche moom set dayu booy yi.
Day ñoom doomu Macky Gassama yeeg Macky Gassama ñu lañ fa day yëpp, yaayu Macky Sall la koy raxas ba mu set wecc, fomp ko, minaas ko, bale ko. Papa Macky Sall bu ñëwee ñu ne ko demal nduggi parce que sa jabar a ngi fii di bale ak raxas duus, mu dem nduggi ji. Xale yi doon ko woyal loolu: Kumba ngay digg marché, leket baa ngi ci digg bopp, Kumba ngay digg marché. Moom lañ doon woyal Macky Sall mu koy xeex, mais tapet la woon. Fu Macky Sall génn rek ñu naan ko ana sa papa, Kumba ngay digg marché, leket baa ngi ci digg bopp, Kumba ngay digg marché. Moom lañ doon woyal Macky Sall bu muy booy. Xam nga booy dañoo réew, booy koñ yi. Donc kooku noonu moom, yow da ngay toog ñuy tagg doomu gardien bi ak doomu raxaskatu douche bi. Yow sa baay lu muy liggéey ci réew mi yëpp nga toog ne xujj daan da ngay ñëw ci dialogue. Ban dialogue? Lan la sa baay tekki ci réew mi? Amal fulla. Ñu ngi toog fu ñu toog, demuñu ci dialogue boo xam ni ñoom ñoo fay tuur seeni mbalit, ñi lu ñu wax ñu tàccu. Bu nee damaa saf saw sax ñu tàccu, bu nee damaa doxat léegi ñu tàccu. Doxatu parfum la, noo wute naa geneen doxat yi, kii doxatu parfum la, doxatu parfum la. Ñaanuñu Yàlla dem ci loolu. Donc ñun le peuple sénégalais, ñun demuñu ci dialogue bi, dañuy manifester wu, dañuy manifester contre ce dialogue, dañuy manifester contre ce report, waaye dañuy manifester pour Macky Sall jox ñu suñu date. Ñett yi mooy suñu manifestation: contre ce report anticonstitutionnel, contre ce dialogue ak contre date bi mu war ñu jox suñu date. Date bi nag ñoom war ñu ko choisir, ak ñi ko war a choisir sax waruñu ko choisir parce que ñooñu nekkuñu ay candidats. Date boobu nag waruñu ko choisir ci par rapport lu suba Macky Sall. Ça dépend, bu ma yeewoo dinaa jéem a xool lan la ndékkee, mais bu dee lu mu ndékkee dafa bëri kaani ak jaxatu, boo deful ndànk day jëfaru de. Boo deful ndànk date bi après le 2 la de, parce que date bi day mel ni ñeneen ñi ñoo koy décider. Ñi koy décider ñoom tekkuñ dara, mais ñooñ du ñooñ de, du ñooñ de. Ay ñoom Ahmed Khalifa Niass yooyu, non, ñoom dañoo mën a wax Macky Sall lu ko saf. Macky Sall muy décider date bi, te date boobu da koy bëgg a décider avant après le 2 pour mun a génn ndànk dem yoonam. Macky Sall munoo rëcc caabi kër gi di ñu ko jox balaa ngaa dem. Macky Sall yaay baadoo la, 12 ans ñu dénk la suñu réew, ngay dem ne da ngay sànni caabi ja. Jëlal caabi ji, joxal ñu ko kuñ bëgg nga jox réew mi. Bu ñu nee kii la, nga jox ko caabi ji balaa ngaa dem. Ngir Yàlla, Macky Sall, amal ngor. Yow caabi ji dañu ko jox ba ngay ñëw, le peuple bi rayante, ñu jël caabi ja jox la ko, nga def fa 12 ans. Ku la dénk kër 12 ans, booy dem jël la caabi ji nga jox ko ki peuple bi wax nga jox ko ko. Nga ne non, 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 da ngay kër gi nii laa koy bàyyee, damay tëj kër gi. Ah bon? Vous voulez fermer ou quoi?
Ouais, on ferme.
Ah, vous fermez? Ok, d'accord. Donc,
Vous venez du Sénégal?
Ouais, mais je viens du Sénégal, oui. Comment vous avez su que je parle?
Parce que j'avais un employé.
Ah, vous avez un employé sénégalais? Ah, il est là?
Non, il est parti au Sénégal.
Ah, il est parti au Sénégal. Ok. Le café, c'est combien? Le cappuccino?
Cappuccino.
Oh, j'ai duré ici, hein, quand même.
4 dollars et 3.
Ok. Il y a 5 dollars ici.
Ça fait longtemps que vous êtes au Canada?
Oui, ça fait depuis 2016. Je venais ici depuis 2016, mais depuis 2018, j'ai décidé d'y résider. Voilà. Mais je suis espagnol, mais ouais. Sí, de España.
Moi, je suis déjà allé une fois en Espagne. C'est nice.
¿Dónde? ¿Dónde? ¿A dónde? A Barcelona. A Madrid, vale.
À Séville.
Sevilla, sí. Claro. Es muy, muy buen país.
Comment? Un très beau pays?
Sí, un beau pays.
Je peux plus, là, je comprends un petit peu.
Ah, sí, sí. Tú puedes hablar español un poquito, quoi.
Vraiment un petit peu, là.
Vale. Pero es para ti, es para ti.
Es para ti, ça veut dire quoi?
Es para ti.
Ouais.
Sí, gracias.
De nada.
Voilà. Donc voilà. Les gars, di leen wax ni on continue ce combat là, on lâche pas. Nañ nekk ci li ñu nekk, focus ci, te xamal ni waa APR Pastef divisé wuñu, amuñu ñaar, amuñu ñett.
Pro Sonko moo fi ne, les pro Sonko, amul beneen pro. Pro pros moo fi ne, pro pros point. Sonko bu waxoon sax dem leen ci Mollah suba suba suba, ñëpp ñëw ci man mu leer. Ku Sonko joxoñ rek, Sonko jant la, fu mu tàppe day leer, nay leer. Donc ngeen xamee ko noonu, voilà. Non, man sénégalais la, je suis né sénégalais, sénégalais la. Donc gars yi, des séries de manifestations à partir de demain. Aujourd'hui nice, demain dafa war a tegu concert de casserole, réew mi di riir. Dimanche, lundi manifestation, des séries de manifestations, mardi des séries de manifestations partout dans le pays. Voilà. Affaire yi dégg xeex nag day am stratégie tamit aussi, ah, c'est normal, parce que mënu ma ñëw xeex rek sànni sama bopp noonu, sànni sama bopp noonu, parce que Assane Diouf jàmbaar fàq tëdd, bañ paree ci moom Tunkara lañ dem. Tunkara tëdd na fi kaso moins de rien, Macky Sall dugal na ko ci kaso même bu dee benn weer. Bu fekkoon man taxawuma daas xeex stratégie la, bu fekkoon daasuma sama këyit bu dëgër këcc ci taxaw, kon heure bi man tam bu di ngeen dégg ay libéré Mollah. Mais xeex boo xam ne jëlee naa fi waa ji 2021 ba léegi maa ngi xeex ba jëlee fi waa ji, tey mosoo dégg libéré Mollah. Lan moo ko waral tamit? Waaye affaire da ngay daas fanaanal, xeex day nandite la, xeex doo jël joxe sa bopp, xeex da ngay am arme. Man nante laa de, bandi laa de. Waxoon naa ko Macky Sall, dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli. Nee naa ko booy munoo ma jëli de. Non, nañ ko yónni force commando, force tranquille. Mais li ma daas la, li ma daas a dëgër kekk taxaw di ko xaar. Gars yi génn këyit boo xam ne 2000 xaw ma mooy sama bu ñu njëkkee jox sama këyit ma 2015 sama nationalité génn, ma sànni këyit ba jox ko booy ñu jëli, ñu génn. Non, non, du espagnol, sénégalais la. Man la ñëw leen. Rapport bu Macky Sall def dóor mandat d'arrêt international, saa yu ñëwee fii gars yi ne ko mais le Mollah Morgun que tu parles là, il n'est pas sénégalais, il s'est pas présenté ici au Canada en tant que sénégalais, c'est un espagnol, un espagnol bu ñëw fii ci programme boo xam ni européens yi lañ ko destiné woon, ñu accepté ko ko. Donc c'est un espagnol moo fi ñëw, c'est pas un sénégalais. Loolu moo tax man mii mosoo dégg libéré Mollah, mu libéré Mollah doo ko mos a dégg. Ba 50 ans bu ma toogoon fi Macky Sall mënu ma jëli, bu ma doon saaga baayam, saaga yaayam, saaga maamam, mënu ma jëli, parce que fu ma wéeroo dëgër këcc. Libéré Mollah mënul am mukk. Commando yi ñëw nañ delluwaat, ñu ne leen kii espagnol la. Ñu yónni commando yooyu ñu doon wax noonu, ñu dugg ci avion, infiltré, exfiltré, ñu Mollah ne ci mbedd mi, ñu ne ah kii moom kii la. La ñu yónni yépp procureur bind, ñu ne ko non, kii espagnol la. Ñu ñëw yónni Aïssata Tall Sall, mu ñëw bind teg, ñu ne ko non, espagnol la. Mu ñëw Ismaïla Madior Fall ñëw bind ku ci kii nee na ex, ñu ne ko non, espagnol la. Ah, ñu dem toogi na magee waaye bi day xam lan mooy pexe, bàyyi ko muy saaga sa ndey rek. Non, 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 mënu ma ko nangu, non, damay saaga ndey. Non, ah, di nga ko muñ de, ndax booy bi espagnol la de. Mage kii moom booy bi jéemal xool rek, jéemal fàtte, mais boo ko fàtte booy bi dina toj sa xol bi balaa nga de mun na la rey de, ndax booy bi fu mu ko wéer la de, ki booy bi ab fàqmaan la de, ndekete du dof, du koo xam ne daa ñëw rek yore passeport variole bu xonk bi, rougeole ba, passeport rougeole bi, passeport rougeole 2015 laa ko sànni, 2015 laa ko xotti sànni. Bokk maag sama doomu baay bi nag de, Cheikh Niass, Cheikh Niass. Non, non, sama carte d'identité bi, sama carte d'identité, sama carte, dama koy délogé, dama koy délogé, dama koy délogé. Gerte naa sama carte, dama koy délogé, dama koy délogé. Kañ nga koy délogé? Dimanche ma dem délogé ko, billahi dama koy délogé. Gars yi acca nañ toog pale délogé. Oh, monsieur la mooy saf na, mais dañ koy délogé. Ñu woo ko mu ñëw pale toog. Mag nag waaw, mais yow Cheikh da nga doon bëgg a xotti sa carte. Non, xotti ma ko. Yow da nga bëggoon, yow Cheikh da nga bëggoon delloo, dëgg noonu da nga xotti. Non, xotti ma ko de, dama ko jéem a lakk rek, mais eggaliwu ma ko quoi. Anamu? Non, mi ngi fi. Nooy def nag? Non, damay bind certificat de perte, damay bind certificat de perte. Waaw, bindal certificat de perte, ñu defaroo toll la ko. Yàqul, yàqoo ko. Non, dama ko commencé taal rek ma bàyyi. Ah, d'accord, d'accord. Waaw, donc da nga bind certificat de perte rek. Yàlla moom, mais nationalité bi xotti woo ko? Non, xotti ma ko, xotti ma ko.
Carte d'identité bi laa xotti. Ah, d'accord, ok. Waaw, mais yow Macky, sa palais bi rafet na de. Fi nga ne laay laay la laa, fi rafet na de. Waaw, fii mooy palais. Macky, yow dama la bëggoon déloger, dama bëggoon déloger, mais yow fii dafa rafet. Ay waay, lampe bii moom foo ko jëndee? Non, bi Belgique lañ ko jëndee. Ah, rafet na de. Lampe maa ngi koy doog a gis nag, day ku tamit day fay di tàkk. Lampe bi day dépendre ci couleur, boo xeesee mu weex, boo ñuulee mu ñuul. Waaye yow fii rafet na de, macha Allah. Boobu macha Allah. Mais yow dama la bëggoon déloger, lay lay la, mais amul problème. Yow Mare kii, kii de Cheikh kooku la, Marème, Marème, Marème. Waaw, man la Cheikh kay, man la Cheikh, man la Cheikh Niass, man la Cheikh Niass. Merci beaucoup. Waaw, man la Cheikh Niass. Ah Cheikh, loo bëgg? Jus de pomme wala jus de fruit? Man de Marème, man de jus de tomate. Jus de tomate, defal ma jus de tomate. Ah non, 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 jus de tomate, ok, d'accord. Eh waay Cheikh, yow da nga bëgg a déloger sama jëkkër ji. Laay, non, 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 dama doon foo rek, dama doon foo. Xam nga man, ñun moom buñ tàngee dañuy foo nii rek. Ana carte d'identité bi? Non, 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 wax naa ak Macky, certificat de perte laa mujjee wut. Oh, d'accord, d'accord. Ah, man de da nga am jus de fruit fi am de. Waaw, jël. Waaw, ok. Waaw, ok, kon Cheikh, kaay ma gunge la nga ñëw dem. Mi ngi bëgg a guddi. Ah, d'accord, d'accord. Waaw, ok, léegi dinaa wax ñu delloo la sa signal, dégg nga? Waaw, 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 naa wax ñu delloo la sa signal. Après ma yëguma ko woon, dañ la dagg sa signal. Non, yëguma ko woon. Yëguma woon ne dañu dagg sa signal, mais naa la delloo sa signal ak lan yooyu. Non, xam nga rek, mun daal mi ngi noonu daal. Yow loo ma delloo baax na. Xam nga nag sama bàyyi ma ko fi bàyyi loon. Waaw, naa la delloo sa signal. Incha Allah naa def tout ba kenn du la attaqué te internet bi nag. Si, si, jot naa ci. Waaw, d'accord, ok. Waaw, kon kaay ma ñëw gunge la. Jërëjëf, jërëjëf. Merci Macky. Dinaa delluwaat certificat de perte bi. Toog naa. Merci. Jërëjëf Macky, tu es beau, tu es gentil, tu donnes de le signal. Tu es beau, tu es gentil, tu donnes du signal. Ay waay Macky. Moo Cheikh Niass ñëw. Il est beau, il est gentil, il donne du signal. Il est beau, il est gentil, il donne du signal. Waaw, il est beau, il est gentil, il donne du signal. Il est beau, il est gentil, il donne du signal. Waaw. Depuis boobu loolu lay woy. Il est beau, il est gentil, il donne du signal. Réew mi da ngay déloger mujj ci ñëw ñu xel jus de fruit nga génn, il est beau, il est gentil, il donne du signal. Le combat continue, les gars. Kon incha Allah, des séries de manifestations à partir de demain, ñu teg ko ci tambour battant. Peace and love and I'm out. Maa ngi ci sedd bi, ñëwaat naa nag. Dafa saf sap te yéen xam ngeen fii moom mënuma koo continuer nii. Voilà, voilà, ciao, ciao, ciao. Ma dugal samay loxo samay poche man te continuer sama mission. Raa.